Audu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa mawala. Wajaal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yu tedd yi topp seen télévision Mafatihul Bichri, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, jiital ci nuyoo bi saaxibul fadila Cheikh Mahamadunil Muntaqa, di ñaan suñ borom yàgg fi loolu tànn ko wér. Mbokk yu tedd yi, ñu ngi fii ci albuqaatul mubaraka, fii ci njaareem, ci barab bi nga xam ne mooy barabu Cheikhuna Ahmad al Xadim. Ñu ñëw fi nag ànd ak ñi nga xam ne ñoo yaroo ci sang yu tedd yu baax yooyu nga xam ne ñoom la ñuy tudde waa barzaq yi, ngir waajal bis bi nga xam ne moom lañ leen jagleel, incha Allah, mu war a tolloog samedi le 10 décembre. Tey nag ñu ñëw ngir war a def benn découverte ci kër gu mag gi nga xam ne fi la ñu nekkoon ak sëriñ bi. Ñoom ñii fi la ñu yaroo, li ñu am lépp fi la ñu ko amee, ànd ko ak kilifa yu tedd yoo xam ne nag ñoom la ñu war a àndal waxtaan wi, incha Allah. Dinañu ànd ak sunu bàyyi sëñ Ibrahima Diaw mu tijji ñu waxtaan wi. Bu noppee dinañ def benn ziyaar ci biir kër gi, wër barab yi nga xam ne moom la kilifa yu baax yooyu nekkoon. Bu ko defee nag doo ko tàmbali waxtaan wi, incha Allah. Waxtaan nañ ci ànd ak sëñ Abdourahmane Lo moom sëriñ Moustapha moom sëriñ Daam Abdourahmane Lo, ànd ceeg suñu wajur sëriñ Mbay Ngiraan, ñëpp xam ko moom itam, ànd ak doomam ji sëriñ Mor ak soxna yu baax yi nga xam ne ñoom la ñu àndal jóge Touba. Bu ko defee, incha Allah, bu ñu demee ca fi ñuy defee waxtaan wi dina gën a leer, incha Allah. Waaye dañuy jox rek Baye Ibrahima, bu ko defee mu ubbi, bu ko defee ñu dugg ci ziar yi, doo ko dem nag ci barab bale nga xam ne fa la ñuy defee waxtaan. Bisimilah, Baye Ibrahima.
Bismillahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Sini yaa fataahu kulla yawmi saadatan wa yabasir xawmi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bokki taalibe yi fi daje yépp, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen sant ci di ñaan Sëriñ Muntaxa Mbàkke, sunu borom yàggal ko fi te wéral ko, te li mu yéene ci yoon wi lépp ak ni mu ko bëggee, sunu borom defal ko ci lu kawe njortam te nu ànd ko ak moom. Di wax nag ci turu mbooloo mi nga xam ne ñoo fi nekkoon ak soxna yu tedd yooyu, ñu yar leen ba tey ji ñu dem bàyyi leen fi. Ñu ñëw nag tey ci ndigalal Sëriñ Saaliwu Mbàkke, yàlla na sunu borom dolli leeram, joxoon leen ci ndigal, ñu àndoon ko ak Alaaji Abdu Jóob, sunu mag ju baax ja, ñu daa ko taxawu ci ndigalal sëñ Saaliwu. Ba sëñ Saaliwu dem, sëñ Alaaji Abdu Jóob it nekk fi wéyal ko. Bi mu demee ak léegi it ñi ngi ci woon. Ren jii nag ñu ñëw bëgg koo defaat ngir bëgg koo yokk rek, ngir bëgg mu gën a yaatu. Man mii li tax ñu dugal ma ci mooy soxna yi sama gannaaw, soxna yi yar leen, ñu yaroo fi. Am na ci ñooñ ña leen mag, maa ak ñoom noo fi bokkoon yaroondoo, ndax sama lépp man ci kër gi la. Loola nag moo waral ñoom bi Alaaji Abdu Jóob demee tey ji ñu ñëw wan ma ne ma foofi Alaaji Jóob Abdu Jóob nekkoon kat, tey dañoo bëggoon nga toogal nu fi, àndu ceeg nun. Loola it sawar naa ci, ndax lu ma xam la, liñ ma dugal lu ma xam la, ndax ñii ñi ñu tax a jóg ñoo ma yar, te it bari na luñ daan soxla loo xam ne sama jëwriñ, sama sëriñ mi ma fi nekkaloon di sëñ Modou Raïs Lo, man la daan yebal lu ci bari, ma dem di leen ko defal. Kon tey bu Yàlla dogalee tey sëñ Modou Raïs dem, man ma nekk fi tey, luñ soxla fii rek ci war ko cee xam ca soxna ya, fekk na moom yaakaar naa ne ko ci xam lu ma fi xamut bariwul. Loolu kon bokk na ci jataay bi. Jataay bi ndigal liñ fi indi mooy sëñ Ahmadou Muxtaar, ndax sëñ Ahmadou Muxtaar mooy sëñ Mourou Moustapha tey. Fii kër gi ci kilifteefam la nekk. Lépp lu fi waay di def mbaa nga di ko fi wax, ci ndigalam nga koy defe. Sëñ bi it moonu digal nu ñëw fi nii nu tooge, Ngir fàttaliku soxna yooyee, ndax nun nii nu fi toogee rek di def lii, sëñ bi noona la ko waree, ndax ca la bokk, waajuram it ca la bokk. Kon tey loolu moo doonoon taxawaay bi. Yàlla dogal na sëñ Moustapha Diané mi nga xam ne it wet gi nu nekk ak jàkka ji moo ko yor ci ndigalal sëñ Ahmadou Mokhtar, noo fi bokkoon toog, waaye Yàlla daa dogal mu yor ñaari liggéey ba ñett, moo tax léegi la fi jóge, waaye dana dellusiwaat, ndax jàkka ji ak wet gi moo ko yor. Jumaa ji ñu jàkkaarloo it mooy naay bi imaam bi, tisbaar ak tàkkusaan moo ko fi jiite. Daaray kaamil ji it ndigal la itam ca la bokk. Loola moo tax mu jóg léegi te waxtu wi bëgg a jot, waaye mën naa am dana dellusiwaat moom it jël wàllam, ndax ku fi amub cër la, ku fi liggéey liggéey bu rëy la. Loolu daal moo doonoon taxawaay bi. Ah, nun nag amunu xamunu, sëñ bi rek lan am. Lépp loo xam ne yëkkati nañ ko ci sëñ bi rek, lu nu xam wala nu am ko, danañ ko ci def ngir rek yaakaar sëñ bi, yaakaar yoo xam ne du dañ. Kon noo ngi sant ñëpp te di leen gërëm, tey ñaan li nu ci bëgg muy ngërëmal sëñ bi, muy ndimbalal àdduna sépp ak jullit yépp, yal nañ nu ko ci defal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf Baye Ibrahim ci kàddu yu am solo yi nga xam ne ubbi nga ko jataay bi. Incha Allah kon dañuy daal tàmbali liggéey bi rek, incha Allah. Bu ko defee dox ay jéego ci biir kër gu mag gi, barkeelu ci barab yi nga xam ne mooy bari barkeelu yi fi nekk, jéem koo xamle ak ñi nga xam ne ñooy topp jumtuwaayu xarale bi di Mafatihul Bichri. Bu ko defee incha Allah doog nag dugg ci waxtaanu mag wi. Kon ci kanam tuuti incha Allah ñu ñëwaat ak yéen ci jataay bi.
Ah, dina xamal ne moom barab bi nu nekk tey, ni ko sëñ Ibra Jaw waxee rek, 15 at yi Sëriñ Touba am njaareem, fii la doon jullee, mooy jàkkay Sëriñ Touba. Da ngeen gis ci kanam tuuti lu bokk ci jàkka ji am na fi. Photo sëñ Touba boobu ngeen gis ay dénk nekk ci ginnaawam, mooy jàkka ji, mooy fii nu nekk tey. Portaleem boobu bu yaatu la, mu taxaw ci buntu jàkka ji. Da ngeen gis lu ci bokk am na fi ci kër gi, loo xay ci jàkka jooju la bokk. Waaye nag Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moo ko liggéey. Waaye Serigne Cheikh itam ci yéeneem nit ñëpp jàmm, bi muy tabax jumaa ji dafa digal nit ñi ne leen fi sëñ Touba daan teg ak basangam di fi jullee, nañ ko bàyyi nit ñi man koy xool di ci jariñu. Mooy lii nu won gannaaw. Suuse mi ngi nii, fii la sëñ Touba daan toog di julli waxtu yu juróom, 15 at yi mu am njaareem ba dugg juróom benneel, fii la daan toog. Murit nag dafa xir, jullit si jëmam sax daa xir, waaye rawatina murit. Dañ daan tibb suuf si di ko tibb di ko tibb, te suuf si doon suuf su tedd soo xaaye mën nga koo tibb mu dem foo xam ne waru faa dem. Loolu moo tax ñu joxoon ndigal sëñ Aliou Thion ngal doole borom Lamp FM, moo fi def nii mu ko sëŋee nii, moo ko sëŋi muur ko nii ba sa bët dana mën a tege ci suuf si, waaye dootoo ko mën a tibb di yóbbu. Te gis gi rek moom mooy li ci am solo. Te loolu la Serigne Cheikh yéene woon doomu aadama yépp, muy njariñ loo xaaye dafa bëgg ñëpp bokk ci, ñëpp mën koo jariñoo. Kon loolu moo waral barab bi mel nii. Kon fii jàkka la joo xam ne junni toll amul ci àddina, ndax sëñ Tuubaa fenn fu mu am 15 at amul ci àddina, bu dul pàkk bii rek la ko am. Fii itam fi la ko Seydina Jibril doon fekk, fi la ko yontu Yàlla Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam doon fekk. Danañ ca àgg ci kër ga, waaye da ko fee ñëw budul benn du ñaare moom yonant bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax yor naa mbindum sëñ Mat Lamin Jóob Dagana. Sëñ Mat Lamin wax ne sëñ Tuubaa dafa gaañu woon ci ab tànkam fii ci biir kër gi. Bi mu ci gaañoo nag, yonant bi sallallahu alayhi wasallam ànd ak sahabatu rasul ñëw seet si Sëriñ Tuubaa. Nga xay yonant bi bi muy ñëw mi ngi ànd ak Seydina Ababacar, Seydina Omar, Seydina Ousmane, Seydina Aliou, ñëw seet si Serigne Touba. Fa doon metti ca tànkab Serigne Touba, yonent bi teg ca loxoom raay ko, mu mel ne dara mësu caa nekk. Sëñ Mat Lamin wax na ne ci làmmiñam ne wallahi asim, sëñ Touba won na ma fa yonent bi tegoon loxoom raay ko, sëñ Touba won na ma ko ca tànkam ba doon metti. Mbind moomu maa ngi ak moom. Kon fii barab la boo xam ne lépp a ngi fi ci saayir ak ci baatin. Liggéey nag buñ tàmbali ngir ñi àndoon ak sëriñ bi, ñu di leen tudde waa barsàq. Ñooñu danañ dem ba fañ nekkoon, nga xëy fa leen sëñ bi dëxaloon, Am na fi ñu nekkoon Njaaréem, am na fi ñoo xaye ñi ngi woon Touba, am na fi ñu nekk Daaru Alimal Xabir, waaye nu ñu mën a tasaaroo, fu ñu mën a nekk rek, ndigalal Serigne Touba moo leen fa bàyyi woon. Ñooñu nag ñoo waral suñ liggéey bii ñu tàmbali tey di ko liggéey. Kon ba ci kanam ñu mën a jàll.
محمد أعجلت أنواره قمرا وكل شمس هوى في ضوء أباه. نبينا لم يكن سواه في القدماء ولا يرى سرمدا في الخلق سرواه. يثني مدادي كأقلامي عليه به كأنني عند ترب فيه مأواه. نبينا قال لي ما أستبد به مع الجماعة فلا من مزاياه. رسولنا أحمد المختار قدمه.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi di leen nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen ñuy si pàkk bu tedd bi, Bokxatul Mubaarak, di pàkk bu Sëriñ Tuubaa bi nga xamante ni gisuñ loo gën a kawe ci kaw suuf. Fi la Sëriñ Tuubaa dëkkoon 15 at, 1912 ba 1927. Ñu feggoog suñ mbokk yi nga xamante ni ak suñuy waajur, sëñ Bay Ngiraan ak Baye Ibrahima Diaw, ñoom ñi nga xamante ni ñoo ŋànk liggéey bi, jiituñu fi, ñu ànd ak moom liggéey bi boobu ba léegi, ñuy dolli lu bare bari ci liggéey bi. Ñu ngi leen ñaanal suñ borom fekk seenu fan, yàggal leen fi loolu te ànd ak wér, ak sama mag ji nga xam ne moom laa bokkal nekk, muy sëñ Moustapha Diané. Ginnaaw liggéey bi li ci ëpp ëpp nag maa ko yor, war nañ cee yëkkati ay kàddu, ay kàddu yu cant ak kàddu yoo xamante ni ak i dolleeku ak kàddu yoo xamante ni soññi lay doon jëm ci liggéey bi kër Sëñ Tuubaa bi. Ñu bañ koo yemaleeg dara, xam ne kër Sëñ Tuubaa la, buñ ko yemaleeg dara. Pàkk bi nga ñu fekk nag mooy baytul kitaab, fi nga xamante ni fi leen denc bagage Sëriñ Tuubaa yi. Bagage yi nag, comme ni ko sëñ bi jëlee, mooy lu mel ne lampe fatufoor bi nga xamante ni sëñ bi moo ko moomoon, ay sondel la ci daan def, moom mi ngi fi, juróom-ñetti sondel moo ci daan nekk, ak bunt bi nga xamante moo feeñ ci photom bi tamit, moom tam mi ngi fi, ak lal bi nga xamante ni moom la Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul daan teg alxuraan ji, moom tam mi ngi fi, ak gaal yi fi nga xamante ni fi leen ko dugal, muy weer yi. Gaal yi tamit lépp alxuraan moo ci nekk, luy tolloog 84 kaamil moom lañ fekk, moom moo loo xamante ni xattu yeddi la, nga xam ne dañ ko war a sensé, bind ko, def ko ci gaal bu nekk la ca nekk, ñu def ci këyit ba ca la fa nekk. Ba léegi boo ubbee gaal yi loolu nga fay fekk, ak 45 kaamil loo xamante ni mooli naar yi la, moom tam mi ngi ci biir gaal yi. Waaw, bagage yi nag am na taabal ci nekk ak ñaari këll, këllu dénk ak këllu weñ, loolu sëriñ bi moo ko moomoon, ak satala gi nga xamante ni moom la daan jàppoo, ak fi njàppam mi daan sotteeku tamit, bu jàppee ba pare fi muy sotteeku, waxandi wax ndaw woowu mi ngi fi moom tam, ak basan gi nga xamante ni Sëriñ Tuubaa ci la daan toog, muy desetu basan gi tamit, moom jeexiti basan gi mu ngi fi. Waaw, fii tamit wax nañ ne bu fekkee ne kii nan nee nañ fii la daan liggéey xasida yi, xasida yi mu daan binde jaareem, ak mag ñi nga xamante ni ñoom la daan bindloo tamit, wax nañ ne fii lañ daan toog di ko bindal. Waaw, fii nag dañ fay def liggéey boo xamante ni mat naa leeral, comme ni ko Baye Ibrahima Diaw waxee, mat naa leeral ci ñi ko ci nga xamante ni xamuñ ko. Waaw, ba bâtiment bi nga xamante ni moom lañ taxaw nii, ku naan sëñ Aramin Mbàkke moo ko tàmbali woon, wante sëñ Yuusu Mbàkke doomi sëñ Seex moo ko àggale. Waaw, àggale gi nag àggale na ko ba mu nekk bâtiment, wante finition yi ak li nga xamante ni mooy peinture yeeg gris yi ñu ci def ak yooyu yëpp ak carreaux yi yëpp, yeneen mbokki taalibe bi ñoo ko def. Waaw, ñoo ko def. Waaw, loolu lu mat a leeral la, comme ni ko Baye Ibrahima Dia waxee, comme ni ngeen gisee weer yi nii melutoon nii. Ñun bagage yi bi ñu fi ñëwee dañ koo fekk mu jale poussière rek lënd ak lépp di ko laal, ñu fexe ba saytu ko, fexe ba ñaan Yàlla ba ni bagage yi turki yi mel, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mer, ñu ñaanoon Yàlla def ko bagage Sëñ Tuubaa yi, suñ borom fekk si na si du suñu njàmbaar ak ndimbalu suñ borom la ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Kër gi, wet gii nu nekk ci man bi ma fiy nekk, Sëriñ Modou Ray sunu sëriñ bu baax ba moo fi nekkoon. Jamono yooyu nag fii baraag la woon, maanaam wetu penk sowu gi gépp ak penku, boo masaan jógee ci penku ci sowu bi jëm ci penku bi, fii rek nga daan mën a jaar ci biir. Baraag la fi nekkoon, patafoor bee may jàkkaarlool Ci man bi ma fi ñëw, fekk naa fi jeexiti sondeel yi nga xam ne boroom moo ko doon taal. Loolu moom fekk naa ko fi. Woggu xorom yu rëy yooyu nga xam ne moom la sëñ bi daan jëfandikoo, ba bokk na ci lim daan jëfandikoo, wogg yooyu mi ngi fi woon. Kon bari na lu fi nekkoon loo xam ne ci man mi nga xam ne yàggoon naa fi, bari na loo xam ne tey wàññiku na fi. Xëy na loolu nag yàggaay bu ëpp bi moo ko def. Fii it maanaam man xam naa 10 at ak nangam yu teg ak yoo xam ne sëñ Modou Reyes mi fi nekkoon musta nangu doomu aadama jaar fii ku dul moom wala man, te mu ma fi ñëwee man moo ma fi yebal fii. Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké, sunu sang bu tedd ba, su masaan ñëw Njaareem, sëñ Basiiru nekk fi, muy dem ci sëñ Basiiru, fii lay jaar ci baraag bi. Su ko sëñ Modou Reyes ubbee, man maay sukk fii toog fi xaar ba sëñ bi dem ba ñëw siyaare, wax ak sëñ Basiiru, jaaraat fii, ma tëjaat. Fekk buntu jàkka jee ca wetu gànnaar gi, wetu Saalum gi, foofu amoon na buntu boo xam ne fi la sëñ Cheikh daan jaar dem ci sëñ Basiiru. Mu wax ne nag sëñ bi wax ne fii fepp suuf woo fi gis, wenn suuf, wenn fepp suuf, jaamu na fi sunu borom ba mu nangul ko fepp suuf woowu, weccu na darajey kaamilu Alxuraan.
الذي قد جل معناه. لكم خطابي أهل العرش جملتكم بفضل من سولنا آتاه ونلناه.
Kon bi ñu nekkee ci biir jàkka ja, te man leen wax ne leen moom la Serigne Cheikh tabax, te 15 at yi sëñ Touba am Njaareem ba dugg juróom benn, fa la daan jullee waxtu yu juróom. Jàkka jam doonoon mi ngi nii, nee naa leen woon fa la sëñ Touba photo woo, photo boobu fa lañ ko portalee. Mooy photo bii, lii ci gannaawam ay dénk la. Bunt baa ngi nii, bunt bi wan nañ leen ko fa mu nekk ca gaal ga, fa néeg ba téere yi nekk. Waaw, kon lii moo doon dénk yi bokk ci jàkka ji. Li ma waxoon nag, murit dafa xir lool, ñu di ko xobbati di xobbati, moo tax ñu mujj liggéey ko def ko nii, nga xam ne kenn dootu ko mën a jël. Waaye gis nga ko, dénk yaa ngi nii ci biir. Lii lépp dénk yi moo doon jàkka jee nga xaye moom la sëñ Cheikh Mbacké tabax. Waaw, fii nag yaakaar naa ne sëñ Ibrahima Diaw xam na ne néeg bii, barak bii fee mu nekkoon ci nga xaye foofa fa la Baye Reyes nekkoon, moom mii bokk na ci ñi nga xam ne fanaan na foofee ci biir barak bi ba tàyyi. Ma jox leen sëñ Ibrahima Diaw, bisimilah.
Waaw, moom de ni ko sëñ Bay waxee rek noonu la demee. Baraag bi day fee la nekkoon. Moom dafa dendoon sax ak jàkka ji, dafa dendoon ak jàkka ji, waaye moom bokk na ci yi nga xam ne sëñ bi bokkoon na ci yi mu gën a fonk, muy baraag bi, muy baraag bi. Fi mu ne fa mu nekkoon ne biñ ko defaree ba noppi, birig yu xonq yooyu daan am, boo demee jeexiti birig ya fa baraag bi tegoon, jeexiti birig ya am. Yàlla dogal na nag man bi ma fi ñëwee it, sëñ Modou Reyes, café googu mu daan tàngal, nga xam ne doomi Sëriñ Tuubaa ju mosaan ñëw Njaareem ak kum ci mën di doon, da nga yónnee ne boo demee ne Modou Reyes na ma tàngalal café. Café googu nag am na lu ca moom laa la wax, ma ne la sabab café googu la tax doomi sëñ Tuubaa ju ñëw Njaareem ne demal ne Modou Reyes na ma tàngalal café. Laa la wax ne la café googa am na lu ca ne. Café googa ci baraag bi la ko sëñ Modou Reyes daan tàngale. Am na piliyaan bu fa nekkoon, fanaan naa ca lu mat 5 at, mu door maa jël moom dugal ma ca néegu boppam ba di fanaanoo ak man, muy sëñ Modou Reyes. Kon baraag bi moom ni ko sëñ Bay waxee rek.
هذا بلا رد وكل يا من جاه الجاه. ولي الله أن الدهر
Wax ne mag ñoo nga xam ne ñoo nu tax a jóg tey jii, ñu di leen fàttaliku, ñoom ci jamonoy sëñ bi ci kees gi ñoom lañ nekkoon, ñoom ñëpp fii lañ nekkoon. Fee nuy jàkkaar lool ne moo doonoon kër Soxna Njaxat Silla. Soxna Njaxat defe naa ci ñi fi mujj la bokk. Fii nu jàkkaar lool nii ci kii bi, tabag yi, Soxna Musli Mbàkke fii la dëkkoon.
Fekk naa ko fi.
Soxna Musli fii moo doonoon kër Soxna Musli ak Soxna Ami, fii moo doonoon seen kër. Boobu man jamono yooyu man fekk naa leen fi.
Terrasse bii nuy jàkkaar lool, moom lañ wax ne nag moo doonoon néegub sëriñ bi. Bu fekkee am na néeg, daana am néeg, terrasse bee moo doonoon néegam. Taba gii nuy jàkkaar lool, foofu la doon jàppe. Boo demee sax, Yàlla dogal na sunu borom daf caa def kiimaan, ndax reen ba dafa def nii kurtumbalu ba nga xam ne boo taxawee da ngay defe ne jàkk rek la. Fekk na sëñ bi foofee la daan jàppe, mooy garab gii nu jàkkaar lool. Sëñ Modou Moustapha nag, bi sëñ bi demee, moo ko tabaxoon def ko ab tiwil. Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké bi mu ñëwee ba tiwil ba yàgg, moo dindi tiwil boobee, terrasse ko nii. Jamono yi yeesal bii ñu ko yeesal nii, nga xam ne sañcaguñ ko sax, Daam Jóob moomu ñuy wax ministre, te baayam it doon nitu Daaru Xudoos, doon jëwriñi sëñ Mbàkke Madina, moom moo ñaanoon ndigal sëñ Ahma, mu jox ko ndigal mu defaraat, yeesalaat barab bi, muy Daam Jóob ministre. Waaw, fi mu ne sax sañcaguñ ko, ci lañ nekk. Mool yi ñu gis fee, am na mool yu ne fee ci miir yi lañ ciy dolli. Kon loolu it bokk na ci gannaaw terrasse bi ngay gis, kees gii nuy jàkkaar lool, école yi nga dégg ne Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké sun sang ba moom la créé ci àdduna si, yoonu murid yépp ci lañ tàmbaleem njàngum arab ba yeewu ci, ba ñu ci bari bari nañ ci ay lijaasa. Defe naa yow mii sa maam bokk na ca ñooña, sëñ Moustapha Lo. Léegi fee ca koñ boobee garage oto moo fa nekkoon. Sëñ Cheikh bi mu tàmbalee liggéeyu école yi, ci la joxoon garage boobee sëñ Mat Dem, mu tàmbali faa jàngale arab. Sëñ Mat Dem jox ko sëñ Abdourahim Dem, mu defa jàngal. Bari na ci gone yi sama classe gi, ñi nga xam ne noo xaw a maase, ñooñu sëñ Abdourahim Dem moo leen doon jàngal foofe. Boobu man maa ngi ci biir kër gi. Fee ca gannaaw nag, bañ doxee ab diir, su Yàlla dogaloon jot gi an nu àgg fa nag, sëñ Cheikh ci la jëlee nag tabax nag école boobee. Maanaam la fa nekk ci classe, yaakaar naa ne mat na 10 classe ak nangam yoo xam ne fi mu ne ña ngi fa jàng. Mooy primaire bi. École arabe yi sëñ Cheikh njëkk a def fii mooy premier primaire bi. Waaw, léegi nag gannaaw bi mu xalaatoon fii soxna Aminta Lo dëkk ak soxna Maam Faati Mbàkke, pàkk boobu fi la sëñ Cheikh xalaatoon def fi lycée bi. Ba wax nañ ne sax defe naa plan ba noppi woon na, sunu borom dogal lam dogal. Ci la sëñ Mbàkke Soxna Lo ñëw nag àggale yéeneem jooju, jël lycée bi yóbbu ko fee ca gannaaw raay.
بسلام من الباقي بمن وعدوا عني إلهي بالماء الحقوق معا من حق من قربوا مني ومن بعدوا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki lislaam bi, bokki taalib yi Seexul Xadiim, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen siyaare. Taxaw fii ci buntu néeg bi nga xam ne mooy Baytu Rasul, fi la sëñ bi daa defee xalwatu, te wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane na ko 15 fan. Xamal ko ni suñ 15 fan yi ma fi ak suñ borom dina la ko defal 15 at, muy 15 at yi nga xam ne moom la ci kër gi. Kon fi lañ taxaw nii, mu doon loo xam ne dañ ko yeesalaat, yeesalaat boo xam ne nii mi ngi nii. Bunt bi itam gis ngeen ko, inox la, yombut, waaye sëñ bi yaayoo na ko. Buñ ko mën a def jamaa sax, des na ko def jamaa wala ñu def ko or. Ñu ngi leen nuyu ci turu ki nga xam ne mun moo ñu ko dénk, muy sëñ Amadou Maxtaar, nga xam ne moo yor kilifteef kër gi, moo ko moom fi mu ne, moo ñu fi teg. Di nuyu itam bokk jullit yi, bokk taalibe yi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom liggéey bi. Liggéey yi ñu fi liggéey yëpp, bokk taalibe yi lañ ko àndal. Ñii def nañ ci seen alal, ñii def ci seen ñaq, waaw, ñu bokkoo ñoom, ñu def ci seen xel yu rafet. Ñu ngi ñaan sëñ bi, suñ borom nangul nu liggéey bi, sëñ Tuubaa nangul na ko. Bu ko sëñ bi nangoo rek, suñ borom dina ko nangu. Ndax bu ko nangoo, yonent bi dina ko nangu, te bu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nangoo, suñ borom dina ko nangu. Bu ko suñ borom nangoo rek, ñu texe ñun ñëpp. Kon yàlla na daal suñu borom yàlla nañu defal loolu yi. Ñuy jaajëfal sëñ Ibra Jaw it te di ko ndokkeel ci wuutu gi nga xam ne mbooloo mi daje nañ mu wuutu ci Alaaji Abdou Diop ci bis bi nga xam ne nii moo ñuy wax màggalu waa barsàq wala ñaanu ñi waa barsàq. Barsàq nag bu ñu ko wax mooy ñi nga xam ne mooy soxna yi nga xam ne ñoo féete woon ak ci sëñ bi te.
Sëñ bi dem bàyyi leen fi, ñu des fee woon ak ñoom. Am na ci ñooñu fekkante ñoom fi ñoom. Ñu Alaaji Abdou Diop mooy ki nga xam ne ci siiwal gi ak yaatal gi ci moom la sosoo, mu ànd ko ñi ba wàcc. Léegi nag ñu fab ko dénk ko sëñ Ibra Jow mi, mu bokk ko taxawee taxawaay boo nga xam ne moom la sëñ Alaaji Abdou Diop taxawoon. Kon ñoo ngi ko ci ndokkeel te di ko ñaanal mu fekk ci ndimbal, ndimbal fekk ko ci te boole ñu ko ñun ñëpp. Wax dëgg Yàlla, lu am solo la, ndax ku fi bàyyi ko, ñu wax ne jëf yëpp dina dagg ba mu des yett. Mooy bàyyi fi doom ju baax ju lay ñaanal, wala nga bàyyi fi li ñuy wax sadaqatul jaariya. Kon nag su Yàlla dogalee ñoom ñu jiituñu, ñu des fi, ñi yaroo woon ci kër gi ak ñi bokk ñi nga xam ñoo dëkkoon ci dëkk bi, ñoom ñëpp maasuloo waxtu bu jotee ñu fàttaliku leen, ñaanal leen. Loolu lu rëy rëy, lu am solo lool. Waaw, li ci waa dolli ko waat nag moo di sëñ Bay Garaan mi nga xam ne moom itam fàggu teefu mag ñi la, ndax sëñ Mor Mbay Si moo ko fàggu. Mu fekkente woon ne lenn ci mag ñi nga xam ne fekke woon nañ, mu taatan ci ñoom, ndax ñun ay ajam lañ, baaxoo wu ñu bind. Bu dee tubaab yi dañuy bind, bu dee arab yi dañuy bind, waaye ñun moom waxtaan rek, suñ cosaan, suñu li ñuy wax taarix, ci tubaab di ko wax histoire, ñun ci suñu làmmiñ lay nekk, dañ koy waxtaanee. Kon moom Yàlla dogal ne taatan na ci mag ñi lu bare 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 bare, di ko waxtaane muy lu wér loo xam ni ko mën naa yeesal, mën naa tàggat xol, mën naa yeesal xol. Kon ñu ngi ko ci jaajëfal te moom it suñu doon nangu ko.
رسول كريم من كريم مكرم، عليه سلام مذهب الظلم والخير. سلمت من الأعداء والمكر والأذى بجاه الذي ينير به الله عن مسير.
Kon niñ leen ko waxe woon rek, waxoon leen leen néeg bi te ak seegun fi woon. Fii mooy Bayti Rasool. Bayti Rasool nag, buñ ko waxee, kenn ku nekk sam xel war naa dem ci yonent Yàlla Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bi Sëriñ Tuubaa ñëwee Njaaréem ba am fi ab diir, la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk fii, am feek moom 15 fan ci néeg bii. Sëñ Tuubaa bind ne benn bisab yonante bu ne am at laa koy faye. Pàkk bi danaa fi am 15 at door a ñibbi Tuubaa. Ba mu ko bindee, Baye Aliou Sey la ko jox. Sëñ Aliou Sey ci ñi jege woon Sëriñ Tuubaa lool ci la bokkoon lool, se soon rëkk ci moom. Te it sëñ bi doyloo woon ko lool nag. Sëñ Aliou Sey ku sëñ Tuubaa doyloo la woon, ndax doyloo gi mënta weesu ñii nga xam ne ñoo waral suñ bis bii di waa Barsàq. Dund bi ñu leen daan jox, Baye Aliou Sey moo leen ko daan jox. Baye Aliou Sey moo yoroon dundab kër gi. Waaw, magasin bi nga xam ne ci la daan jox waa Barsàq liñ war a jëfandikoo, Baye Aliou Sey ko yoroon. Kooku kon jege sëriñ bi, te it sëriñ bi wóolu na ko, doyloo na ko, ak yeneen nag yu baree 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 bare. Fee nga xam ne fa la sëñ Tuubaa tëdd tey ca Tuubaa, ca jumaa ja, bépp ga nekkoon fa. Fii la sëñ Tuubaa toog, woo Seex Mouhamadou Moustapha al Karim, woo Baye Mbacke Diouf, woo sëñ Aliou Sey. Ñu ñëw, sëñ Tuubaa jël ak buum xasab ko ci loxoom lu tedd la, nam bëgg nee ba yaatoo ak nam bëgg nee ba gudde ni, mu fas ko, teg ko ci loxol Seex Moustapha al Karim, ne ko àndal ak Aliou Sey mi ak Mbacke Diouf, ngeen dem Tuubaa fa bépp ga, liggéeyal ma fa néeg boo xam ne nii lay toll ci guddaay, nii lay toll ci yaatuwaay. Su ngeen ko defee ba noppi rek, bu leen ko wutal bunt, mbaa su ngeen ko wutalee bunt, na ngeen ko ub te indil ma ubbiwukaay ga. Nañ ko tëj te indil ko caabi ja, ndax foofa maa fay nekk su ëllëgee, maag samay téere, samay amti ati, samay bagage. Te damaa bañ ñey ñëw ëllëg di tabax jumaa ji tey jëfandikoo poon, damay bañ ñu gis ma. Loolu soo yëree téere taarixu jumaay Tuubaa, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana bind ko, wax na ko ca laa ko gisee. Maa ngi mbindum sëñ Mat Lamin fa mu waxee loolu yi. Kon loolu it fii la xewe woon, ci kër gii la xewe, waaye ci néeg bii la xewe. Kon nag fii mooy Bayti Rasool. Fi la mu bind mbind moomee jox ko Baye Aliou Sey. Man nag gis naa ca catal mbind ma, sëñ Tuubaa wax ca ne: "Yaa Aliou Sey, ama xuruji mina dunya wam sasi." Sama génn àddina am sasi wam sasin lay doon. Loolu nag fii la xewe woon. Kon fii mooy Bayti Rasool. Waxoon naa leen ko laata ñu fiy agsi, waaye tey néeg baa ngi nii, noo ngi ci biir néeg bi. Sëñ Moustapha Diané mi nga xam ne Moom la sëñ Ahmadou Mokhtar doyloo ci kër gi ba yëkkati caabi kër gi jox ko te mate ko sëkk. Ubbil nañu néeg bi ba gis nañ ko, dugg nañ ci biir. Kon noo ngi ñaan suñu borom dolli ko tawfeex ak taysiir, yokku ak wéram ak aw fanam te musal ko ci ndog, defal ko njaboot gi ak rakkam ji mu fi nekkal di sëñ Maam Mor Jaane. Wax dëgg Yàlla, seen taxawaay rafet na lool. War nañ fee nekk tey, mën nañ fee nekk, waaye war a nekk ak mën a nekk daa bokkut. Ñoom nag war nañ fee nekk ndax ca maam ya la woon ak wayjur ya, waaye mën nañ fee nekk ndax ci seen sell ak bopp la doon. Kon yar nañ fi Yàlla bàyyi. Kon nu jàllaat ba ci feneen. Bismillah.
عن المكر لربي شكري بعد حمدي على النبي ولا تنتهي نبي سوى السلم.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Fii nu taxaw nag tey mooy teen bi nga xam ne sëriñ bi moo ko fi defoon bi mu nekkee fii ci kër gi, diir bi mu fi nekk. Njàlbéen ga nag, defe naa sëñ Bay dana ci ñëw. Ndox mi mu doon jëfandikoo, Tubaa lañ ko daan roote ci Aynu Raxmatu googee. Mu daan wax ne ña ko daan rooti, suñ ko masaan yenu, duñ laal suuf, ndox mi du laal suuf bañ agsiwaat fii. Bi même sëñ bi binde teen bi bënnee nag, la woo ñooñee, sant leen, gërëm leen, ne leen bët boobee ngeen mu daan indil fii kat, sunu borom indil na ma ko fii, mooy teen bi. Sëñ Bay, kon bismillah, waaw.
Waaw, kon noonu rek la, noonu ko sëñ Ibra Jaw waxee rek. Lépp loo xam ne sëñ bi daane ko jëfandikoo ci ndox, ci teen bii rek la daan jóge. Te it noonu mu ko waxee rek ni la bi muy fii door a ñëw, ay nu la ñuy roote di ko andil fii sëñ bi. Waaye nag bi teen bi bënnee la daal di wax ne bët boobee nag suñu borom andil na ma ko fii, sant ñooñee, ñaanal leen. Kon teen bi teenu barkeelu la, teen la boo xam ne suba tege ci rek jar na lu ne. Waxumaa nag nga mos ci ndox mi, te ndox maa ngi fi. Gannaaw gi lañ ko liggéeyal fee ab citerne boo xam ne léegi courant bi mooy ñoddi ndox mi fii ci teen bi yóbbu ko fee, wutal ko ab robinet, nga xaye boo xellee foofee rek ndox mi ci teen bi dana dem fee. Lool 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 ku fi ñëw fii te bëgg a barkeelu ci ndox mi, soo ñëwee ci sëñ Moustapha Diané mii wala nga fekk fi rakkam di sëñ Mamor, danañ la dimbale ba ndoxum teen bii nga mën cee barkeelu. Léegi nag sëñ Moustapha Diané mi nga xam ne ni ma leen ko waxee woon rek, moo war a def ba noppi te doy, ñu jox ko caabi kër gi mu nekk fi ci ndigalal sëñ Ahmadou Mokhtar mi nga xaye mooy Cheikh Moustapha Al Karim tey, ak mboolem njabootu Serigne Touba gépp. Mu war fee nekk ba noppi nag doy, ndax nit dana war a def nangam te fekk mënu ko, mënu ko, ndax sell ga ca war moom la dul man. Xam ngeen ni kër gii nag ku ñëkkati caabiyam jox ko, sell ga nekk ci yow jaadu na, moo tax mu ne ca. Waaye war gi moom war na ci ay waajuram ak ay maamam, ay waajuram yépp ci sëñ Touba lañ jeex takk ci saayir ak ci baatin, di ko liggéeyal ci wet gi sëñ Touba gënoon a bëgg, muy alquran. Alquran ci la ay waajuram doon liggéeyal Serigne Touba ci saayir ak ci baatin. Kon su fekkee Yàlla dogal na mu nekk ca loolee ci alquran ba doy sëkk njabootuk Serigne Touba gi, ba njëkkati kër sëñ Touba gi teg ci loxoom, mu dellu doon imam ci jumaay Serigne Touba ji nga xam ne sëñ bi moo ko fond magal boppam. War nañ faa dem, buñ génnee danañ fa jaar, ndax jumaa ji sëñ Touba teg première xeer bi, ñu tabax ko ba àgg ci moom. Julli wu ci jullik farata nag, waaye julli na ci jullik xiit ñaari yoon. Ñetteel bi kay la sëñ Mat Lamin ne moom la ñuy sikki sàkka, waaye julli na ci yoo xaye moo ko jiite ay ñaari yoon. Julli na ci it yoo xaye daa wut yeneen imam yu fa nekk, mu topp ci seen gannaaw. Am na fi wax julli goo xaye daa toog wax ne saa borom mayatuma may julli dinaa fi la, ndax sama lépp fees na adduna. Waaw.
بجاه من لا زيدا بعد حسناه لنا فلاحا وخير دين حسناه. أبدي سكوري لربي بعدما مددي على الذي قد هوى بسهل أسناه. لقاد ربي الذي قد جاد الكرماء.
Na say Mbàkke nee na bi sëñ Touba di dem Touba, fee la leen bàyyi woon fële. Waaw, ñoom waa barsàq Fële la leen bàyyi woon. Léegi nag sëñ Mourou Moustapha moo leen indi fii ci kanam bi, ndax tëli bi dafa jege bunt bi, mu bañoon bunt ba di ubbi ko ca tëli ba, ndax ñoom dañoo dëddu. Mu indi leen ci wet gi, féetale leen nii, ndax ñu tudde leen barsàq. Bi sëñ bi demee lañ leen tudde barsàq. Fii nag nee na bi sëñ Mourou Moustapha ñëwee ba rëdd leen ñoom ñëpp, ku ne mu jox la am néeg. Nee na fii sëñ Mourou Moustapha da koo ëmboon, defar ko ab seng ak xay ne ci digg bi, fee xay gi nekkoon. Ne sa maam soxna say nee na bi ma ñëwee ma ne ko man na Mbàkke fii moom damay jaboot te bu fii bu ma ko boolee ak seng bi ak gone yi. Mu ne ma li tax soxna say ma sàkket ko nii, dama daan ñëw ay yoon yu bari di fekk sëñ bi toog ci taatu xay gi, sëppi tànkam fii di bind, moo tax ma sàkket ko. Waaye bu dee yow la de mën naa koo dindi te nga saytu ko. Léegi nag sama maam soxna say dinu forloo tiwil yii, ñoo ngi ko daan foree fële ca kër maam Aminta Lo ca tiwil ba. Buñ foree ñaari tiwil dikk jox ko mu samp. Biteel yi buñ demee dëkk ba taxani di for biteel yi dikk di ko ko jox. Biteel yi Sparka, waaw, Sparka la woon ak wérigut, moom la biteel Sparka ak wérigut. Buñ foree dikk jox ko mu samp ko, wëre di ko fi wërale. Fii la daan jullee gee, di fi naafila ba guddi, mu door a defar reer, door a dem ci néeg bi. Waaw, nekk na fi ba jóge fi, fii lay jullee gee. Waaw, fii la ko defee. Mbaar mii nag moom it moo ko fi defoon. Fi la daan jullee tàkkusaan, di fi jullee timis. Waaw, mbaar mii soxna saye ko fi defoon. Fi jàngale, ñun ñuy jàng taatu garab gi fa lañ daan jànge, fa lañ daan añe. Waaw, néeg bi ne fee, wanag yi nekk nee. Waaw, waaye nee na fële ne ca ñax ma, ñax ma li nga séen. Nee na bi sëñ bi indi, sëñ Mourou Moustapha indi fii mag ñi, nee na ba ñuy toll ci sanc, buddee nañ fa ak guy goo xam ne guy gi biñ ko buddee ndox taat bi dafa def ndox. Nee na nit ñi tànq ko, di ko tànq, di ko def ci ay biteel, di ko barkeeloo. Waaw, muy fee ca wanag wee. Waaw. Soxna si yëpp soxna say nu ko nettali nag, man moo ma ko nettali ndax noonu fekke wuñ ko noonu.
Bu ngeen gisee nag barab bi ni ñu ko karalee, dafa doon liggéey boo xam ne liggéey bu sëñ Tuubaa kun ci boolewul doo ci am. Ki ko defar mi ngi tudd soxna Sëriñ Ibra Sugu, di doomi Alaaji Dan Sugu, di dëkk ci dëkk bi, dib taalibe. Xëy na nag moom la ko Yàlla jagleel, waaye ñi ko bëggoon defar bari na lool. Kenn ku ci nekk boo fi duggee xam nga ne barab bii barabu barkeelu soxna Seynabou Mbàkke la, nga am yéene def ko lii. Moom ma ko Yàlla jagleel nag, Yàlla la ko ci borom, ci loxoom la ko Yàlla jaarale, mu karale ko nii, wërale ko nii. Ñu di ko ca waaw, mooy li ma wax rek, mooy li ma wax rek. Ku fi dugg rek te xam ko, am nga yéene defar ko mu nekk jeexital joo xam ne ku fi dugg xam ne fii barabu jullikaay la woon.
Soxna Say Mbàkke mi nga xam ne moom la soxna yi nga xam ne ñooy yaroo ci ay loxoom doon nettali ay jalooreem fii, doomi sëñ Mbàkke Kajoor la. Sëñ Mbàkke Kajoor nag maanaam baay la ci sëñ Tuubaa. Waaw, te it Yàlla dogal na moom it, moom soxna Say Mbàkke mi am na ku tedd ki benn bant, benn bant bu jigéen. Waaw, waaye sëñ Mbàkke Kajoor dafa doonoon jëmm joo xam ne sëñ Tuubaa da koo joxoon cër lool. Moo tax it bi mu deelee fii soxna Say, xamal ne waa barsàq ne kii mooy seen jëwriñ. Bu dee kees gi léegi fi la ci waa barsàq yi, ki fi féetewoon mooy soxna Binta Ñaan. Soxna Binta Ñaan nag doomi sëriñ Omar Aminta Ñaan la ak soxna Anta Ceebo moom sëñ Mor Xujja Kumba Jóob, moom nga xam ne moo taalif téere bépp Muxaddamatul Kokkiya, moom fii la nekkoon. Waaw, moom mi nag ba sëñ Omar Ñaan mii nag ku sëñ Tuubaa wóolu woon la, jaar na ak barab ak sëñ Modou Moustapha ci yooyu waxtaan yu am solo, muy doon jëmm ju dëggu. Sëñ Modou Moustapha wóolu woon ko lool nag. Waaw, soxna Binta Ñaan mi nga xam ne moo doonoon ab takk-deram bu jigéen te bokkoon ci waa barsàq yi, fii la nekkoon. Xam ne wet gii nga xam ne moom lañ leen wanoon ci kaw, boo duggee ci wetu buntu càmmooñ bi, yaa ngi ci njëkk na fekk néeg wanag wu ñuy wax maam Aminta Jobbe. Li tax ñu koy tuddee wanag nag, dafa amoon ba dañu amoon néeg baraag bu mag a mag boo xam ne sengale doon, waaye ñu amoon wanagu biir boo xam ne fi lañ daan waaje, fi lañ daan defee seeni yëfi biir ak ñoom ak seeni xale. Fi mu toll nii guy gii nii ci wanagu maam Aminta Jobbe la woon. Maam Aminta Jobbe kon moo nekkoon gannaaw bi ñu leen wanee soxna Say Mbàkke mi nekkoon seen jëwriñ, maanaam maam Aminta Jobbe boo duggee sa loxo ndeyjoor ci wet gii nii moom ngay njëkk a jot. Boo fi jógee ci wetu ndey gi ci toppaat léegi, maanaam soxna maam Fat Ñaan Nga fay fekk. Boo ñëwee ci ñetteelu kii bi, ñetteelu cër bi, soxna maam Aminta Diop nga fay fekk. Boo demee ba ca mujj ga, yaa ngi fay fekk léegi soxna maam Roqaya Sugu. Bu ko defee nag, ci wetu soxna maam Roqaya Sugu nag, foofu la ñu amoon ab tool boo xam ne kenn ku nekk am nga fa wàll, boo dee bay basaab, boo dee bay dara, nga maanaam nga kii ko. Nga xam ne que daal bu ñu ko dee natt, dañuy wax ne fii maam Aminta Diop bi moo fi nekkoon, maam Fat Ñaan moo fi sës, maam Aminta Diop moo fi sës, maam Roqaya Sugu moo fi sës, tool bañ daan bay maanaam moo fi sësoon. Bu ko defee bu ñu ñëwee fii, maanaam li nga xam ne mooy teen bi, teen bi sëñ Touba moo leen ko bënn loo woon, maanaam moo ko bënnoon ci ndigalam ba noppi léegi tudde ko biiru Ramadan, Ramadan la ko tudde woon. Teen bi nag Yàlla dogal na góor daawu ko tiim, ñoom soxna yi ñoo fi daan root. Bu ñu fi rootee ci la ñuy laabal seen i ndab, ci la ñuy laabal seen yitte, mu noppee ñu tëjaat ko. Daanaka li ci ëpp koor ba koor lañ ko daan ubbi, moo tax ñu tudde ko léegi Ramadan. Bi nga xam ne moo ñu féete càmmooñ, ndax bunt bi maanaam li ñu doon wax ndeyjoor la ñu féete, wet gi ñu féete càmmooñ nag maanaam yaa ngi fi fekk am na ku fi nekkoon ku baax, ku daawul sonn, mu ñu koy wax soxna Tawakkaltu. Tawakkaltu moom i moo nekkoon fii ci fii nga xam ne kon fii la baraag bi nekk. Moom jëmm la woon joo xam ne daanaka daawul masa tàyyi wala muy sonn ci liggéeyal ñoom soxna yi. Fii nii ci tollo guy gi nii, ki fi nekkoon mooy soxna maam Aminta Gay. Soxna maam Aminta Gay kon moo xawoon a dékkërle ak soxna maam Aminta Diop ci ay néeg. Léegi bu ko defee xaraafal bi di des fi maanaam ba keroog muy àgg ca teen ba. Bu ñu noppee ci maam Aminta Gay, kii ci toppaat mooy soxna Xaar Diop. Soxna Xaar Diop moo sësoon ci maam Aminta Gay. Ki ci toppaat mooy maam Absatu Diop. Maam Absatu Diop moo ci sësoon. Kon ki ci toppaat mooy maam Binta Gay. Nga xam ne kon day mel ne boo ko xoolee day mel ne ñeent ñoo ñu féete woon ndeyjoor, waaye ñeent moo ñu féete càmmooñ, ak soxna Tawakkatu bi nga xam ne kon moo nekkoon seen jàmbaar ji nga xam ne maanaam fu mu toll ma nga daan di leen liggéey guddi ak bëccëg. Bu ko defee xaraafal bi nag moo dem ba ca teen bee. Bu ko defee nag fi nga xam ne fi la maam Binta Gay yem, foofu amoon nañ fa jàkk. Jàkka joojee nag léegi maanaam fa lañ daan jullee, ndax jàkka ji dafa xawoon a dékkër la bu sëñ bi di julli, ñoom foofu lañ daan jullee. Bu ko defee kon wax nañ ne, waxoon nañ léegi ne fi nga xam ne fi la maam Roqee Sugu yemoon, léegi fa la ñu ba desaloon ab tool boo xam ne ku bëgg a bay basaab wala dara yooyu. Kon dafa mel ne distance boobu nga xam ne moom la fi la néeg yi yemoon, wet gi féeteeg Saalum dañ ko defoon ay tool yi basaab wala ay tool yi bay daal, waaye wet gi nga xam ne moo féeteeg gànnaar dañ ko defoon jàkka ji. Nga xam ne wet gu nekk boo xoolee kon day mel ne léegi ñeenti maanaam kër yi soxna lañ lay jox, ak soxna Say Mbàkke mi ñu génne, ak léegi soxna maam Amin, maam Binta Ñaan mi nga xam ne fa la ñu génne, waaw.
Fii ma taxaw tey dafa bokk ci néegi soxna yi, muy néeg soxna Aminta Jobbe, di kenn ci soxna yi nga xam ne lu ëpp ci liñ daan daje ci njàng fi lañ ko daan dajee. Bu ngeen gisee nag ma def fi daara ji, pàkk bi moo xaw a wéet ci saahir ne wéetut. Ma xool xool xam ne Sayxul Xadim, nun ginnaaw njabootu Sayxul Xadim ci lañu bokk, di yëngu ci wàllu jàng ak jàngale, naa fexe ba def fi loo xamante ne nii ku fi dikk di nga xam ne lii jeexit la. Ma def fi daara alxuraan ji, di fi yar ay tuut tànk yu jigéen ak yu góor, di fi jàngale alxuraan, di fi jàngale xasaayid Sayxul Xadim, tudde ko nag daaray barsàq. Daaray barsàq nag buñ ko waxee soxna ya lañ ko duppee. Soxna yooyu nag barsàq ji li ko indi mooy dëdd gum dëdd woon Sayxul Xadim, ginnaaw Sayxul Xadim, bokkuñ ci lenn, demuñu ci fenn, teg seen tànk fa Sëñ Tuubaa fam leen ko tegloo woon ci siraatal mustaqim, jaxasoowuñu góor, jaxasoowuñu keneen. Loolu moo tax ñu tudde leen barsàq, ñu dëddu àdduna ginnaaw sëriñ bi, bokkatuñu woon ci leen. Moo tax barsàq nag buñ ko waxee dañ naan xëy na àllaaxira la, waaye ñii yëpp dëddu gun dëddu àdduna moo tax ñu tudde leen waa barsàq. Moo tax ma def fi daara ji nag, tudde ko daaray barsàq. Ñi ngi fi jàng alxuraan, di fi wàccee kaamil, di fi ñaanal soxna yi. Maa ngi sant nag bu baax tey ñaan nag daara ji, képp koo xam ne gis nga ko seetaan ko it, soo ci mënee jàpp nanga ci jàpp ngir soxna yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
ينمو جهاد الذي بدر حداه لك الوسيلة يوم النصر من ملك اختار كونك ذا رب وأجراه إليك تنقاد يوم
Ba tey yéenoonu topp rek ci suba ba léegi ñu nekk ci waajtaayu màggalu waa Barsàq. Barab yéen jaar yëpp gis ngeen ko, ba agsi nañ ci jumaa ji nga xam ne mooy jumaay Njaaréem, nga xam ne Serigne Touba ci jëmmam Xaadimu Rasuul moo teg xeer wi ci jëkk.
Xam ngeen ne sëriñ bi 1912 la ñëw Njaaréem, waaye bi mu ñëwee dañ ko yóbbu ca kër commandant bee. Am na fa 10 weer ak yet. Weeru yenteel wa di weeru gàmmo la sëñ Tuubaa ñëw fii sanc ko, muy 1913. Bi ñu demee ba 1917 la sëriñ Tuubaa jënd fii jumaa ji nekk, muy pàkk bii moom sëñ Tuubaa da koo jënd le 22 mai 1917 la sëñ Tuubaa woo Cheikh Issa Diène mu ñëw. Mu ne ko damaa bëgg nga waxtaan ak ki moom tookaru puloox bi nekk fii. Fekk na fii jumaa ji ne tookaru puloox la woon, ku ñuy wax Maysa Njaay moo ko moomoon, bambara la, ay sëtam ñi ngi fi. Cheikh Issa Diène wax ak Maysa Njaay, Maysa Njaay nangoo jaay pàkk bi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Mu jaay pàkk bi ci 40 dërëm ci xaalisu ngurdu. La 22 mai 1917 la sëñ Tuubaa jënd fii ci 40 dërëm, 200 francs ci ngurdu. Cheikh Issa Diène ànd ak Maysa Ndiaye ñu dem kër commandant. Commandant ba signé, Maysa Ndiaye signé, Cheikh Issa Diène signé. Soo yoree kayit ba signé, signature Cheikh Issa Diène nga cay fekk. Commandant ba Lebaas de la Cour la tudd, moo signé kayiti penc mii. Loolu mi ngi dëppoo ak le 22 mai 1917. Maysa Ndiaye buddi pour loo xam ñu tàmbali nag di natt ak a gas. Boo demee ci Riwaawu Nadim, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana may wax xattaa bi rijlihil mubaarakati, sëñ Tuubaa moo rëdd jumaa ji ci tànkam bu tedd ba. Waaye ñuy natt ak a gas ba 1918, le 11 mars 1918, sëñ Tuubaa teg xeer bi ci jëkk, mooy kenu lee. Kenu lee amul aw taat lañ ko wutal, ndax fa la sëñ bi tegee xeer wi, muy kenu lii gaal gi nekk. Foofu la sëñ Tuubaa nekkoon. Boo xoolee taat bi bokkut ak taati kenn yi ci des, dañ ko wutal màndarga. Foofu la sëñ Tuubaa nekkoon, teg xeer wii ñuy tabax jumaa ji. Sëñ Issa Diène jiite liggéey bi. Sëñ Balla Faali Dieng ñu jox ko carnet bi nga xam ne lu taalibe war a def ci jumaa ji ci loxoom nga koy jaarale. Sëñ Ahmadou Ndumbe Mbàkke, ku sant Mbàkke, bu amee lu muy def ci jumaa ji mu jaarale ko ci moom. Sëñ Mor Afsa Lo yor matériel bi nga xam ne mooy matériel jumaa ji. Waaye liggéey bi lépp nag nekk ci loxol Cheikh Issa Diène, mu jiite liggéey bi ba 1924 jumaa ji àgg. Sëriñ Tuubaa moo ko inauguré, moo ko jiite. Julli korite la fi Sëriñ Tuubaa jëkk a julli ci jumaa ji, julli korite moo ko jiite. Julli na ci ñaari iit, mosu cee julli nag julli farata. Waxtu yu juróom moom ci jàkka ji ci biir kër gi ba waroon leen ko fa la ko doon jullee. Fii nag julli na fi ñaari iit, jiite loo na fi am naar bu ñu doon wax sa jaat ñaari iit. Genn iit gi Sëñ Tuubaa daa toog ci sàppe si wax ne sama jaamu Yàlla xajatut ci àddina. Kon jumaa ji mi ngi nii. Gannaawam nag la sëñ Maam Thierno Cheikh ak njaboot gi, sëñ Modou Moussa, Maam Thierno ñëw fii, ñu xam ne barab bu toll nii ba ko sëriñ bii liggéey, jaamu Yàlla rek a tax, ci lañ tàmbali nag di ci julli waxtu yu juróom ak di ci julli aj.
Jërëjëf sëñ Mbaye, tubaarkàlla, kenn ku nekk xam na ne li mu waxoon léegi, ku dund 80 at ak nangam ci barab dara du la fa ump. Te sëñ Mor Mbaye Cissé, wax dëgg Yàlla, ku ko xam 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 ko ak ni mu fi yàggee, lu baree bari xam na ko ci dëkk bi. Te li muy wax lépp it mi ngi ci bopp bi, mi ngi ci bopp bi, du ko jëlee ci ay kayit, ndax da ko yër ci ay kayit moom ne ci bopp bi. Waaw, tuuti rek laay bëgg a leeral, ndax dañoo séq ak ñeneen i nit àddina, te ñooña buñ déggee ne sëñ bi julliwu fi àjjuma, te it maanaam 1924 ba 1927 loola julliwu fi farata, day xaw a doy waar. Loola ni muy demee, sëñ bi dafa jàpp woon boppam koo xam ne nii dafa nekk ci loxol ay noon. Loolu moo tax daaw fi julli àjjuma, te kenn ku nekk xam na ci fiqhu Imaam Malik bi ñu tënk ñun ñii, waaw, maanaam àjjuma daf ko fee warul, moo tax léegi maanaam daawu ko fi defee. Waaw, loola li sëñ Mbay tëjee it, loolay li am solo, ndax bi nga xamee ne léegi sëñ bi wàcc na liggéey ba ñibbisi, ci la sëñ Maam Thierno ak sëñ Mbàkke Buso ñoo taxaw nag léegi, kon nag léegi na nañ fi kii ak sëñ Modou Moussa ñu loola. Kon li may layal foofu rek ci atteb diine mooy sëñ Tuubaa li taxoon daaw fi jullee àjjuma, moom dafa nekkoon Dafa jàpp woon boppam maanaam musaafir, ndax moom Touba rek la mas a jàpp ne foofu mooy ab dëkkam. Te it noonu la demee woon, ndax bu ñu nekkoon fanaanil Touba day daal di fanaan, bu ñu nekkoon fajaru Touba day daal di fanaan. Loolu moo tax li mu fi nekk lépp it, li jumaa ji noppi noppi it, la àjjuma waru ko fi, moo tax daaw ko fi jullee. Waaw, ndax dañoo seq ak àddina ñeneen ñoo xam ne nii dafa am ci leneen lu ñuy tënku, moo tax lu mat a leeral la.
Waaw, loolu mooy li wér sëñ bi, ndax fii moom jumaa da ko fee warutoon, ndax résidence surveillée lañ ko fi indi woon, ci loxoy tubaab yi la nekkoon. Moo tax kër commandant ba fa lañ ko yóbbu, mu am fa 10 weer ak yet. Weeru yenteel wa de weeru gàmmu la door a ñëw fii 1913, door a sanc fii, tudde ko Bokhatul Mubaraka. Kon jumaa da ko fee warut. Waaw, moo tax defu ko fi. 15 at yi mu fi am yëpp defu julliwu fi jumaa. Sëñ Tuubaa benn dëkk la mas a jullee jumaa ci àddina, mooy Njaañ. Njaañu Njaga képp la sëñ Tuubaa mas a jullee ajjuma. Julleewu ko Tuubaa, julleewu ko feneen, ndax fenn fu mu sax ba ajjuma war ko fa fekku ko fa. Njaañ rek la ñoo amoon jumaa joo xam ne sëñ Tuubaa julli na fa ajjuma, ndax boo jamono ña nga Pataar, bàyyi mu nekk Pataar, ñu jóge Pataar ak tànkam muy ñëw ba Njaañ di fa julli ajjuma. Waaye fu dul Njaañ rek sëñ Tuubaa julliwu fa ajjuma, ndax daf ko fa warut.
بصير لكل ما مديه ما لا والعلم والسعي كلامي علي مدح لسيد هداني بقرآن حكيم مع الوحيد داني إلى مدينة.
Ok, kon mbokk yi ñuy topp dinu seetaan ci suba ba léegi ba tey rek, gis ngeen néeg bii nga xam ne moom la ñuy wax néegab Touba, mooy néeg Serigne Touba bi nga xam ne bi dogalub suñ borom bi ñëwee ngir mu dellu ci borom ci néegam, néeg bii la ko defee. Néeg bii moo doon néegab boppam. Bind nañu ci néeg yi ci kër gi, sëñ Mat Lamin bind na ci, sëñ Basiiru Mbàkke bind na ci ne daanaka lu mat 50 néeg mi ngi woon ci biir kër gi, 50 néeg ak mbaar yoo xam ne wecc na ay néeg. Ndax sëñ Saaliwu Lo mii yoroon jumaa Njaaréem noon na ma kër gi toll na jamono yoo xam ne digg bëccëg soo yorut làmp fatafoor doo mën a gis, ndax néeg yi ak mbaar yi dañoo taqaloo, néeg yi ak mbaar yi lépp daa taqaloo. Waaye 50 néeg yooyu ak mbaar yi nga xam ne wecc nañu néeg lépp daa feesoon ak ay lal yoo xam ne ay gaal yu def ay téere rek la cay teg, alquran ak hadiis rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ak tagg yi nga xam ne tagg na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak matxu yi ak sukuru yi ak salaatu yi, muy xeeti xasida yu bari yi nga xam ne sëriñ bi def na ko te lépp jëm ci Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye néeg bii rek moo ci doon néega boppam boo xam ne ci la daan ñëw di fi wéet ak boroomam. Ba tax na dogalub sun borom bi bi mu ñëwee ci néeg bii la ko fekk. Baye Matar Sylla bëkk néeg mi nga xam ne néeg bu sëriñ bi doon nekk ci biir kër gi moom rek moo ko xamoon ca yooya jamono. Moom keroog bi nga xamee ne Yàlla dogal na dogal bi am, Cheikh Moussa Al Karim ñëw ànd ak rakkam ja sëriñ Bassirou Mbacké te dib taalibeem, ak sëñ Mat Lamin Diop Dagana ak sëñ Matar Sylla bëkk néeg. Sëñ Matar Sylla moo jiitu, sëñ Modou Sa topp ca, sëñ Bassirou topp ca. Ba sëñ Matar Sylla agsi ba jub néeg bi ne leen néeg bii ci laa ko mujj a gisee, moom daal di wàññi ko. Sëñ Modou Sa moo nuyoo wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala barakaatu. Kenn fayu ko ba muy ñetti yoon, kenn fayu ko. Ci la àgg suuf dugal loxoom xaw a puus bunt bi tuuti daj lu bokk ci sëriñ bi, mu xam ne dogalub sa borom agsi na, liñ ko waxoon lépp loola agsi na tey. Mu daal di tudd Yàlla. Ca lañ nekk nag. Néeg bii fi lañ ko waajale, waajtaay bi nga xam ne moom la ñuy war a waajale ku fi bàyyi ko, te fekk sëriñ bi dénkoon ko sëñ Mat Lamin Jóob Dagana. Sëñ Mat Lamin a ko waajal, ànd koog sëñ Abdourahman Tandaqiyu mi nga xam ne naar la bu daan noddal sëriñ Touba fii ci Njaaréem ak ca gànnaar, ñoo ko waajal, ànd ak sëñ Cheikh Diop Xari Jeng ba Cheikh Moustapha Al Karim joxe ndigal ñu jële ko fi yóbbu ko Touba di guddi 20 ci weeru Tamxarit, mu fanaani ci dëkkam bu tedd bu sell boobee. Loolu ci néeg bii la xewe woon. Bu bari ay Jaar-jaar la yoo xam ne xam naa bu nu ko waxtu wi mayee, bu ñu àggee ci bés bi nga xam ne mooy bés bii nuy waajal, di bésab soxna yu tedd yi nga xam ne ñoom la ñuy wax waa Barsàq, ñu àndoon ak Serigne Touba. Bu ñu ca àggee te bés ba may nu ko, waxtu wa may nu ko, loolu dana bokk ci li nga xam ne waajtaay wa ak nam demee népp danañ ko leeral, ak ña fa teewoon keroog ba ñu ko yóbboo Touba. Nga xay sëñ Daam Abdourahmane Lo ba mu ko seetee 20 nit day ak juróom-ñett. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana fa mu ko bind, loolee lépp su ko defee ak lañ ca gëstu dana leen ko leeralal ba mu leer nañ, insha Allah tabaraka wa taala. La ca tege it mooy xay gii nga xam ne mi ngi ci taqaloo ak jumaa ji ak néegub Tuubaa bi. Kon xay gi moom la ñuy xayuk Maam Mbay Saar. Xay gi Sëriñ Tuubaa moo ko jëmbatoon di ko suuxat ci satalaam ba xay gi tollu fii. Xay gi fi la Sëriñ Tuubaa toog ne bàyyituhoo fil barri tahta sajara wal barru tayyibun wa awli barara. Bayit woowu nag moo woote wa waxoon ca géej ga ne bàyyituhoo fil bahri fil barri fil bahri tahta sajara wal bahru musbidun wa awli fajara. Booba dafa am tool boo xam ne dañ faa dugal Serigne Touba, 20 meññeet ak juróom-ñett am ca tool ba, yoo xam ne yëpp yu dagana lekk na, mel ne banaana ak sanaana, mango, pom yu demee noonu, ba muy 20 meññeet ak juróom-ñett, yooyu yëpp dagan naa lekk. Ñu tëj Sëñ Touba ca tool ba ne bala koo xiifa rey dana dagg ci meññeet mi lekk. Loola dañuy wut li nit di wax ak ñàkk jom ci nit. Sëñ bi far jaayante 20 meññeet ñi ak juróom-ñett. Moom la sëñ Moussa Ka naan nit ak juróom-ñett la ci mu baaxaat, Bàmba ko jaayante jëndee karamaat. Am na xasida gu ko sëñ Tuubaa tënk 20 meññeet yooyu ak juróom-ñett. Boobee nag la ne bàyyituhoo fil bahri tax sa sajara, ma ngi ko jaayante ca géej ga ca ron garab gam toogoon. Wal bahru musbidun, te géej gi di fudd di duusu. Waaw lil fajara, te ñi ko wër ñëpp di saay-saay di ñu bon. Bi mu ñëwee ba toog ci kër garab gi nag mu ne bàyyituhoo fil barri, loolee mu jaayante woon ca géej gi ma ngi ko jaayante ba tey fil barri, ci suuf su tedd su tey sii. Bàyyituhoo fil barri tahta sajara, ci ron xay gii. Wal barru tayyibun, te suuf si di aji teey. Wa awlil barara, te ñi ma wër ñëpp di ñu baax. Kon loolu fii la xewe woon. Kon ku bëgg a xam li ci des nag, 10 fan ci weeru tubaab wii nga xam ne day door a teru di décembre, da ngay ñëw Njaaréem ci kër Barsàq. Su ko defee leneen la ca xew lépp danañ la ko leeralal insha Allah tabaraka wa taala. Noo ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp nag, di siyaari ñëpp, di woo ñëpp itam nag ñu ñëw ci bés bi, ngir yéene nañ xéewal gi ci am ci saayir ak ci baatin, yéene nañ ko ku dib jullit, rawatina ku dib taalibe. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
توجهت بالمختار وساب مدة لمون به لجاه بالذكر ما له بالماء.
Fii mooy daaray kaamil. Gis nga lal bi nii, ni sëñ Tuubaa daan def alxuraan rek, noonu rek lañ ko jàppe ba sëb tey. Lal baa ngi ci biir, kaamil baa ngi ci tege. Fii 1913 bi sëñ Tuubaa sañcee fii ba bésab tey, bis bu ne ñu jàng fi juróomi kaamil kulla yawmin, 1913 ba bésab tey. Mag ñi nga xam ne ñoom la sëñ Tuubaa tànnoon muy 28, féetale leen kaamil bi ñu di ko jàng, booleeg di bind ay xasida, booleeg di bind ay kaamil alxuraan, lépp ci digal la sëriñ Tuubaa. Ñaar daanañ bokk ab kaamil, léeg-léeg ñett bokk ab kaamil, léeg-léeg ñeent bokk ab kaamil, wala juróom ba 10 ba 20, wala ñëpp sax 28 ñëpp bokk benn kaamil alxuraan. Loolu lépp sëñ bi defloo na leen ko, te teewul ñuy jàng fii juróomi kaamil yi du teggi ko benn bés. Sëñ Modou Moussa ci jëmmam ak sëñ Fallou wax nañ ne toll na jamono yoo xam ne ñoom daanañ jukki jàng ay jukki fii ci daara ji kaamil, daanañ fi jàng ay jukki. Palanteer bee, palanteer bële, fa la sëñ Tuubaa daan taxaw laaj fa ab jukki, ñu jox ko ab jukki mu jàng ca. Kon ñooñu nag nga xam ne ñoom la sëriñ bi tànnoon mu 28, ba tey jii seeni sët ak seeni doom ñoo fi nekk, ñoo nekk nii toog, ñenn ñaa ngi nii toog ba tey ñoo yor daara ji doon 28, fas yéene ndigal li sëñ Tuubaa joxe woon fii, ñu fas yéene rek dara du ci des. Bis bu ne rek danañ fi jàng juróomi kaamil. Suñ jàng jullee suba ba noppi danañ jàng ñaari kaamil, bu tisbaar jotee ñu jàng benn kaamil, su tàkkusaan jotee bu ñu jullee tàkkusaan jàng ñaari kaamil.
Muy juróomi kaamil. Noonu lañ koy doxale ci jamono yi yëpp.
Kon liñ ciy dolli rek gannaaw ndax fii barabu day barab yi ëpp solo, ndax noo ngi sant Yàlla gannaaw bi ñu tàmbalee ba nag ñu ngi fas yéene jeexale sunu liggéey ci barabu alxuraanul karim. Te barab bi wax dëgg alxuraan mooy jëkk mooy mujj. Li ci sëñ Mbay leeral leer na naññ, li ci sëñ Ibra leeral leer na naññ. Xanaa liñ ciy dolli rek mooy ni ko sëñ Mbay waxee, bis bu set danañ taxawal fii maanaam juróomi kaamil. Juróomi kaamil yooyu li muy wecc nag mooy maanaam suñ ne allahu akbar fajar muy benn, tisbaar julli farata yi juróom la. Sëñ Tuubaa natt na ci jaamu Yàlla ak ci xarañam ak ci man alxuraanam ba juróomi farata yi ñu Yàlla gàll bis bu set mu wàcceel Yàlla juróomi kaamil. Kon nag la yonente waxoon ne inna awla naasi bi almuttaqoona haysu wujudoo wa ana wujudoo, Sëñ Tuubaa da koo jëfe fii muy ñi sama ñoñ, mooy ñi nga xam ne ñoo ñi ragal Yàlla, ñooy ñi ma gën a jege fuñ fi mën a nekk ak nuñ fa mën a nekke. Def naa Sëñ Tuubaa yeesal na lu mel noonu, ndax wér na ne am na ay jamono ñu indi fi lu mel ne ay tabaski, ñu sëñ Tuubaa wax ne nañ ma ko joxal sama ñoñ. Ñenn ñi xiir dem jox sëñ Modou Fa, sëñ Basiiru, sëñ Fàllu ak sëñ Baara, jamono jooyu ñoo magoon ci njaboot gi. Waaye sëñ Tuubaa kenn mënu koo yoxoosu. Ba mu xamee ne noonu lañ ko doxalee, daf leen a woo laaj leen. Mu ñu ko laaj ne jox nañ sëñ Basiiru, jox nañ sëñ Modou Moustapha, jox nañ sëñ Fàllu. Mu ne leen sama ñoñi bopp laa wax, sama ñoñi bopp na ñooy almuttaqoona, mooy sama ñoñ kaamil bii, te mooy 28 yooyu nga xam ne moo ngi ko tàmbali woon gànnaar, dem ak moom Jolof, bi mu ñëwee mu samp ko fii te loola di wéy. Kon nag léegi du ma ci sori ndax kii di taxaw, kii ne sama wet fii la nekk di sëñ Moustapha Sylla.
Leen nuyu bu baax ci turu sëñ Baye Souley Gaye mi jiite Daaray Kaamil ak jëwrinam sëñ Xaadim Lo mais sëtu sëñ Siré Lo ak sëñ Fallou Gaye moom sëñ Abdou Gaye ak sëñ Mbàkke Jaxate moom sëñ Mbàkke Jaxate moom sëñ Amsatu Jaxate. Ñu ngi leen nuyu bu baax di leen xamal ne fii ngeen ñëw mooy Daaray Kaamil sëñ Touba. Daaray Kaamil ji nag mi ngi ko sosoon 1913. 1913 ak léegi nag 109 ans la, 100 at ak juróom-ñeent. Wax la ne ndigal lu jóge ci Yàlla la, jaar ci yonent bi ñëw ci moom. Nee na ku am jàmm ci àddina bi nga xam ko ak nga ñàkk koo xam, jàmm ji ci sama kaamil bii la jóge. Nee na tubaab ba ca Tugal ak pël ba ca Jolof, kenn ku ne jàmm ja nga am boo ko xamee boo ko xamul, fi jàmm ji fii sama kaamil bi la jóge. Juróomi kaamil yi nag mooy juróomi waxtu julli, mooy salawaatul xamsi. Bi fi sëñ Tuubaa yi nekk dañ daan def bu ñu jàng, bu ñu sëlmalee fajar ñu jàng benn, bu ñu sëlmalee tisbaar ñu jàng benn, bu ñu sëlmalee takkusaan ñu jàng benn, bu ñu sëlmalee timis ñu jàng benn, bu ñu sëlmalee gee ñu jàng benn. Bi fi sëñ Tuubaa nekkee, bi mu làqoo suñuy bëgg nag mag ñu bari tuxu, ñii faatu, la sëñ Mënu saa ñëw leen boole leen juróomi kaamil yépp ci bëccëg gi. Waaw, mooy fajar ñaar, tisbaar benn, takkusaan ñaar, ñu ñibbi ba suba. Mooy juróomi kaamil, mooy juróomi. Waaw, boo ak léegi nag 100 at ak juróom-ñeent la. Waaw, ñi ko mas a jiite, Baye Mbay Ngaraan mii laa mas a dégg mu ne sëñ Modou Ndiaye waliyu sëñ Abdou Gaye ñi mas a jiite daara ji. Waaw, sëñ Modou Sorong, sëñ Modou Sorong, sëñ Modou Sorong jiite woon na ko ak sëñ Abdou Gaye Baye, sëñ maami sëñ Fallou Gaye mii. Waaw, ci la bokk. Ak sëñ ma jëmb si la. Sëñ ma jëmb si la moom bi muy bëgg a dem àjjana la ko woo ba mu ñëw, mu ne ko damay bëgg a tukki bu sori te yàgg, may xalaat ku may dénk kaamil bi, suñu borom ne ma dénk ko ma jëmb si la. Nee na keroog daa yéen ab jël la yendoo sax moom. Waaw, booba mu jor na ko 40 at, mooy 27 ba 67. Waaw, bi mu fi jógee ñu jox ko sëñ Aliou Gadiaga. Bi fi sëñ Aliou Gadiaga jógee ñu jox, waaw, bi fi sëñ Aliou Gadiaga jógee ñu jox ko sëñ Abdou Samad Silla. Sëñ Abdou Samad Silla bi mu tëlee ñu jox ko Baye Abdou Ndiaye. Baye Abdou Ndiaye ñu jox ko Baye Alaaji Gadiaga. Baye Alaaji Gadiaga bi mu tëlee moom itam ñu jox ko sëñ Souley Gaye, moo ko yor ba fi ndol nii. Moom itam yaram daa xaw sutaate, waaye sëñ Xaadim Lo mais mooy jëwriñ, mooy jàng xatmu bi. Waaw, moom sëtu sëñ Siré Lo Sanna. Waaw, sëñ Modou Lo, sëñ Baye sëñ Lo Ndaam Isa mooy waajuram. Waaw, moom itam ci mag ñi sëñ Touba yaroon, baayam ci la bokk. Waaw, jërëjëf. Waaw, jërëjëf. Waaw, kon nag ñu ngi leen sant bu baax, ndax waa barsàq ñooñu murit bu ne war nga leen di jëfal, ndax ñoom seenu dëddu àdduna ñoo taxaw ñu naan leen waa barsàq, waaye ay nit lañ, nekku ñoom barsàq, àdduna gi lañ newoon, waaye dëddu guñ dëddu àdduna nga xam ne soxlawuñ ci dara, ni ko sëñ Mbaye naan waxee, moo tax ñu tudd leen barsàq. Ñoom nag la ñuy waajal bis bi, moom la sëñ bi di waajal bis bi. Lan ci?
Ci loxo yi jaar.
Waaw, loxo yooyu, waaw, loolu ma la wax, sëñ Modou Sorong moo ko njëkk a yor. Waaw, bi mu fi jógee sëñ Abdou Gaye.
Sëñ Abdou Gaye moom itam bi mu fi jógee sëñ ma jëmb Silla. Sëñ ma jëmb Silla bi mu fi jógee sëñ Aliou Gadiaga. Sëñ Aliou Gadiaga bi mu fi jógee sëñ Abdou Samad Silla. Sëñ Abdou Samad Silla bi mu fi jógee sëñ Abdou Ndiaye. Sëñ Abdou Ndiaye bi mu fi jógee sëñ Alaaji Gadiaga. Sëñ Modou Jaxate, waaw, sëñ Modou Jaxate. Sëñ Modou Jaxate bi ñu jógee sëñ Abdou Ndiaye, sëñ Abdou Jaxate la ñëw. Bi sëñ Modou Jaxate ne na làqoo, ñu jox ko Baye Alaaji Gadiaga. Baye Alaaji Gadiaga bi mu tëlee, ñu jox ko kii, ñu jox ko sëñ sa Baye Souley Gaye. Baye Souley Gaye moo ko yor fi mu toll nii. Waaw, Baye Souley Gaye, waaw, baax na, jërëjëf. Waaw, mooy waaw, boobaa bañ ko sañceeg léegi daal 109 ans la, 108. Waaw, 109 ans, 13 ak 2022. Waaw, jërëjëf, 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 jërëjëf. Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Ndax kaamil bi ñu ngi ko tàmbalee woon, ma ngi ko tàmbalee woon gànnaar. Gànnaar fu sëñ bi fu masane daara kaamil dafay ne gànnaar ak jolof ak yëpp. Waaw, sëñ ma jëmb si la sax wax na sama baay ne ko am na bis ma xiif lool, moom sëñ bi xool ma, xool ci gànnaar, mu xiif lool. Nee na moom sëñ bi xool ma xam ne xiif naa, mu ne ma jëm kaay, mu ne xanaa da ngaa xiif? Ma ne ko waaw. Mu ne am naa kol-kol cere de, waaye bàq nag Xaali Imraan laa koy jaayee. Nee boo ko taree fii, nee na ma taree ko, mu daal jël kol-kolu cere def ko ci kii, def ko ci ndox, jox ko mu lekk. Waaw.